Ki juddu bi nga juddoogul, fekke loo fekkewul, Yàlla may ko muy retenir, parce que lépp lu doomu aadama yi retenir ci àdduna rek, retenir lu baax moo am solo. Looloo tax mag du Yàlla, waaye yàgg ak Yàlla. Te am na xale yu bëgg a dégg, waaye mag ñiy wax ngir Yàlla ñoo bareetul. Wax naa ko ci samay émission yu bari, wax na ñetti waxkat rekk a am: ki ñu wax loo, ki war wax ak ki wax war. Ki ñu wax loo, bëgg-bëgg ko ko wax loo lay wax wala dootul wax. Ki jàng ba yëy këyit ne waxkat laa bëgg a doon, na seetlu la muy wax ba bañ caa juum, ba naan bu ëllëgee ngeen jéggal ma. Ñun ñi wax war nag, nañ wax luy defar te du yàq, luy ñaw te du xotti, waaye lu tegu siraatikal mustaqim, luy dëgg, ndax dëgg rekk a jara wax. Leneen loo wax lu dul dëgg rek, fen nga, te fen dafa araam. Waaw, doom jullit du fen. Moo tax tey leçon de morale bi dañ koo jagale kër yi, biir kër yi. Li tax ma ne dañ ko jagale biir kër yi, ñaari way dencante yi, ku góor ki dafa am lu la war ci sa soxna, mais ku jigéen ki dafa war a am lu dafa am lu ko war ci borom këram. Ndax tey boo gisee lu bari, boo gisee sëy yi 6 weer, un an, 2 ans, nga am ca benn doom wala ñaari doom tas. Loolu du àddina. Àddina, jigéen góoray kilifaam, parce que góoray dem wuti, góoray dem seeti. Ki la seet si nag ba gis la, ne la yow mii day laa bëgg a àndal ci sama àdduna, ñu jaamu Yàlla. Lu ma am jox la, loo am téyel. Bu ñu bokkee lal bi, naa tëdd ci kanam fekk la nga tëdd sama ginnaaw. Bu ma xëyee, lu mu sedd sedd sedd, ma dem wuti lu ma indi. Lu mu tàng tàng tàng, ma dem wuti lu ma indi. Lu mu naaj naaj naaj, ma dem wuti lu ma indi. Kon kooku jaamu googu nga koy jaamu nag yow, te boo dee bu la ñaanalee nga dem àjjana. Kon góor kenn mënu koo fay. Mais jigéen itam dafa am waru gar wu ko war. Jigéen dafa daan wax ne fii ñu ma indi tey, ma dugg fi, bu ma fi jógee dama dem ci sëkk yii, dinaa fexey nag ba jur fi ku mel ni ki ma indi wala ku ko gën. Moo tax mag ñi noonu lañ daan sëyee. Xale yi nañ leen seetaat àdduna. Te it mag ñi ku ci masaan dund 80 ans sax, ñu ne ay waay dee na ci ak ndaw. Mais jamono ji pour dund ci 40 ans dafa jafe ci ndaw ñi, parce que li gën ci nit bu toxoo ci nit, bàyyi ma tanewu ko da koo gën. Sutura toxu na, kersa toxu na, yar toxu na, nu fan di gudde. Lii daal tey mooy leçon de morale bi: warugar wi war borom kër ci soxnaam, warugar wi war soxna ci borom këram. Loolu tey moo doon leçon de morale bi, Alaaji Malick, muy loo xam ne nag dama bëgg ñu dégg ko, bañ koo déglu, parce que déglu day dugg ci nopp bi rek génn ci nopp bi. Mais dégg, bu ñu waxee wax bu am njariñ, da nga koy retenir, parce que doomu aadama bu ne ordinateur ngi ci sa kaw, ci sa biir bopp. Boo dee garder di denc lu baax toujours, saa yoo jógee di wax wala nga jóg di def lu baax rek ngay def, parce que ci loolu moo nekk sa biir bopp, Alaaji Malick.
Waaw, xanaa Alaaji, ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy sunu borom mu gën ñu kàttanaat, doole laatal ñu bu baax a baax. Ñaan Yàlla kër gi jàmm, kër yi jàmm rek di ci xew. Li nga wax dëgg la, Alaaji, ñaari way dencante yi. Waaw, il faut que nag ngeen dugal yërmande ba pare. Waaw, parce que nit ki boo ko yërëmul doo ko mën a jàppale. Te tamit nag ñoom ñaar ñëpp dañu war a mën a yërëmante.
Toujours jigéen ñi dama leen di wax ni leen jëkkër da nga koy def comme sa càmmiñ, comme sa grand frère boo bokkal ndey ak baay. Ba pare xaritoog moom. Waaw, parce que sëy il faut que mu am.
Dëgg la.
Bu amul rek leneen mën naa am.
Dëgg la.
Moo tax ñi ngi ñaan biir kër yi, suñu borom jàppale ñu ba ñu mën a def defin boo xam ni defin bu rafet la.
Jërëjëf.
Parce que tam loolu sax moo war jigéenu Sénégal. Te it nag Alaaji sax ñun loolu la ñu xamoon daal.
Jërëjëf.
Ñun loolu la ñu xamoon, suñu papa yi dañ ñu yoroon.
Jërëjëf.
Di reerandoog ñun, di añandoog ñun, di ndekkeendoo ak ñun. Mais tey fi jamono toll tey Alaaji, ak tës tës ji bëri na. Tey am na ci femme yoo xam ne wax dëgg Yàlla, fu nekk ñi ngi fay dugg pour jàppale seen njaboot ak seen jëkkër. Si am na femme yoo xam ne ñi ngi jàppale seen jëkkër bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, mais am na tamit góor yoo xam ne ñu ngi jàppale tamit seen jabar bu baax a baax a baax a baax. Parce que couple deux personnes rek la Alaaji. Ñetti nit du couple. Mais tey am na ñoo xam ne seen couple deux personnes la.
Jërëjëf.
Dem na tey 35 ans, 36 ans. Tey man maa ngi ak sama soxna depuis 34 ans. Depuis 92.
Jërëjëf.
May jàppale ci côté bu ne nag, côté bu ne, côté bu ne. Damay yeewu sax xool sama chemise fekk mu lem 2000 def ko ci.
Jërëjëf.
Moo tax maa ngi ñaan ñu gën a jàppante.
Jërëjëf.
Sëy yi ñu defar ko te xam ni jigéen yàggul.
Jërëjëf.
Ay fan rek la, boo xasee dugg 35 ans, 36 ans, yaa ngi commencé di jëm mag.
Jeex na. Jërëjëf.
Moo tax daal ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom jàppale ñu.
Jërëjëf.
Kër yi gën a naat.
Jërëjëf.
Jeunesse bi tamit suñu borom jàppale leen ba ñu am ñoom ñëpp ay liggéey, parce que loolu rek mooy problème mu Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf. Xaadim. Waaw.
Waaw, jërëjëf, Alaaji Malick wax na lu am solo tamit. Alaaji bu ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla bàyyi ak sam xel. Parce que bari na fu yàqu. Kalaas ak Alaaji bu Njaay ñoo ko bàyyi sax damay jël, dama naan moom defar na ay kër ba tàyyi. Defar ngay mbokk ba tàyyi. Kon nag jërëjëfati Alaaji bu.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal saw fan. Bàyyi laa sam xel.
Amiin, amiin.
Xam nga jigéen buñ koy wutal boroom kër dañ naan ko fa nga jëm du sëy. Da ngay dem seeyi. Xam nga bés bu nekk ñi ngi yàq baatu olof. Te defar baatu olof dafa am solo. Kenn ku nekk la nga nàmp da nga ko war a tàqamti ko. Te bi ci des mooy dañ naan la jigéen booy dem fa nga dem da nga fa war a dem ba seey ba jeex tàkk. Ñett moo am ci biir seey bi ngay dem seey. Neex na, neexut, waaye neex na. Muy ñett yi jigéen daf ko war a bàyyi xel. Bés bi ñu lay maye, xew bi ñu lay xewal day neex lool. Da ngay gis say bokk, gis ñëpp. Gis say bokki borom kër, gis ñëpp. Ñu jaxasoo doon benn. Waaye bis boo demee da nga jànkanu nekk, mais lal ma fay dëj mooy xolob muñ. Bis boo fu muñee ba Yàlla may la fa kii taa nga xam ne daf lay taawu ëllëg. Ki lay taawu ëllëg. La nga maanaam la nga liggéey loolu suñu borom moo koy fayeeku ci moom.
Jërëjëf.
Waaw, moo tax nag kon suñu mbokku jigéen ñi.
Jërëjëf.
Nañuy bàyyi xel fa nga jëm da nga fay seeyi.
Jërëjëf.
Yërëm sa borom kër, déggal ko te déggal ko te dëkkal ko te dëkkoo ko.
Jërëjëf.
Suñu mbokk góor ñi tamit nañuy bàyyi xel.
Jërëjëf.
Suñu jigéen ñi nga xamante ñi ñëw seen wet.
Jërëjëf.
Jigéen kenn du ko toroxal. Jigéen neex naa naxtaanal. Di waxtaan ak moom, def ko comme ni sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay.
Jërëjëf.
Wala sa mag ji nga bokkal ndey ak wala sa doom Alaaji bu.
Jërëjëf.
Kon nag ñu ngi lay ñaanal, kii daal mi ngi lay ñaanal Alaaji bu nee na.
Jërëjëf.
Yow Alaaji bu Njaay ñoo ko bàyyi, yow daal dañ lay bàyyi ak suñu borom mi nga xam ne mooy fay, mu fay la ngën gi fay Alaaji bu.
Jërëjëf Xaadim, jërëjëf Alaaji Malick. Waaye damay wax rek ne comme ba maaj daf ko wax ci biir waxam léegi, muy couple. Ji nga couple bu juboo, boo gisee ñuy séddale guro ci biir sëy, xam nga lan la? Guro boo xar ŋàdd wale ak ŋàdd wale, bu ñu taxul duñ tudd guro. Ah, moo tax mënuñu ñàkk ñaanal Mbaye Ndiaye Simbo, parce que xam nga lu tax ma wax loolu? Mën nañoo louer ay bâche, louer ay chaise, waaye nit kenn mënu koo louer. Boo gisee démb ni jàkka ji feese ak ni mu doon tawee, nga xam ne ñëpp laa gis, tout le monde. Association bi nga xam ne daanaka ci baatam la association boobu formé woo ba tey ñu nekk kuréel goo xam ne dañuy dimbale vraiment, vraiment, Mbaye Ndiaye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, doomi Sakku Ndiaye jooju ak sama yaay Fadja, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, may ko wér. Sëy bii mu maye itam, parce que doom ja ndey ja moom moo ma wax ci jëmmi boppam ne bi soxna Wade di laata génn àdduna, ñaanal na ndey moomu, ndey Faatu moomu, Ne ko nii nga ma taxawoo, Yàlla na la doom taxawoo noonu. Kon ku mel noonu, bu ko mayee Pikine gépp daje fa démb, li muy taw taw taw, man ci biir taw bi laa génne ci biir làmba ji, dem ba ñu takk ma soog a dellusiwaat ci làmba ji, parce que loolu moo doon sama warugar. Mais maa démb boo gisee ni jàkka ji feese, ah, nga xam ne rek baax rek moo am solo quoi. Mbaye Ndiaye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Et puis li ci ëpp solo mooy dafa jël doom ji bàyyile ko rakkam ju mu bokk ndey ak baay. Ah, xam nga loolu nit day yërëm rakkam, jàppale rakkam, rakk day respecté magam, bëgg magam, parce que moom placé na fi mu ne placement boo xam ne place su Sakku Njaay la. Léegi loolu la rakk ji xam ne kii Mbaye Ndiaye mii dootul mag, bàyyi la, mu def ko noonu.
Moo tax Alaaji kër yi may ñaan sëñ Babacar teg ci loxo.
Waaw, ñuy
Juboo dafa
sëñ Dame Seck bu Sëriñ Ibrahima Seck.
Waaw, juboo dafa neex ci kër. Parce que tey kër ñëpp a war a juboo. Nga xam ni dañuy yëkkateendoo di dóorandoo. Te it àdduna loolu rek la laaj. Te it nit ki mënta tàqalikoo mbokkam, Xaadim, tànk dugalu ko ci suuf.
Dëgg la.
Tànk dugaloo sa mbokk ci suuf rek, tàqalikoo gu taxaw gi.
bi
Moo tax mbokk dafa doon loo xam ne nit da ko war a fonk.
Jërëjëf.
Te ñun sénégalais bëri na ci kër yoo xam ni da nga ciy gis yoo xam ni da nga naan est-ce que ñaar ñii ñoo bokk ndey wala ñaar ñii ñoo bokk bàyyi. Te mbokk bala ngaa tàqalikoo moom, il faut nga gas ko, suul ko, jël suuf si teg ci kawam. Kon seen diggante warul gaaw a jeex. Kon nit ki na fonk mbokkam. Te it nag boo làqoo sa mbokk rek la mën a ñaanal. Parce que tey bàmmeel bi mën naa bees, nit ñi di fa dem. Mais bu ñu demee ba mu yàgg, commencé dem 10 ans, 15 ans, 20 ans, foofu sa mbokk rek moo la mën a taxaw. Te dañu ni ñaan dafa baax ci néew. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla sénégalais yépp ñu delloo si seen xel, rafetalaatal seeni xol, ànd ensemble, yëkkateendoo ensemble, tegandoo ensemble.
Jërëjëf.
Loolu mooy àdduna.
Alaaji Malick, waaw.
Di ko félicité Alaaji May Njaay. Xam nga Alaaji bu da nga wax benn baat bu am solo. Muy dafa jël rakkam bàyyile ko. Mais dafa jël mbàttu gi delloo ko Ci waaw.
Delloowaat ci, waaw.
Léegi nag gis nga Alaaji bu soo bàyyee say bokk.
Jërëjëf.
Ànd ak bokki jàmbur.
Jërëjëf.
Suñ soxlaa seen bokk daa may ñu waxtaan.
Jërëjëf.
Mais boo ànd ak say bokk, lu mën di xew say bokkay taxaw.
Jërëjëf.
Kon nag ñu ngi koy félicité parce que nit ñi li nga wax kenn moomu leen.
Jërëjëf.
Ñëpp xuus ci taw ba dem. Ndax moom jëmmam ji. Ña fa daje xam ñu bëri xamante wuñ. Waaye jëmm jooju moo tax. Kon ñu ngi koy félicité.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal see bi Yàlla na barkeel.
Jërëjëf. Waa Régie, xam ngeen ne dañu baaxoo itam saa yu ñu paree ci leçon de morale bi rek ñëw nag ci li nga xam ne moo tax émission bi jóg, muy làmb. Am nag bu yàgg champion bu ne jaar fi. Tey làmb dem ba nga xam ne keroog ba Mbaye Guèye jëkkee laaj 1 million, commenté nañ ko pendant 3 mois. Nga xam ne bo million tuddul million, melowoon ni la tudd. Waaw, ñu dem ba tey seen ñëw yokk millions yi. Waaye tey fii làmb àgg tey, ñu bari tey bu ñu ngi ci biir suuf, boo leen yeewoon ne leen làmb àgg na fii mu àgg tey, ñu ne la déedéet. Kon xale yi toujours démb même démb microcentral dama wax ne toujours ñun weesu nañ sax pour ñu taxaw ci biir géew, ah, di kii, mais loo xam ne ba nga koy defar ñu bari xalaatuñu woon ne dina ñëw fii, nga bokk ca ña koy defar di ko dund nag. Parce que gis nga Ipongaar yi bu ñëwul làmb sax day feebar, parce que làmb da koy dundal. Ñun ci làmb lañ defee enfance ba dégg ci ngóor si, ba dégg ci góor gi. Kon bu ñu gisee loo xam ne tey làmb yokkute làmb la, supporters yi ñoo war a comprendre. Wax naa ko démb ne leen di nga mbër mi ngeen yaakaar ba jiital ko, jëlee ko seen koñ indi ko fii la yaakaar muy digg géew bi pour mu am ndam deme ko seen koñ. Ngeen di ànd ak ñoom nag ci jàmm, parce que doomu aadama boo ko yéenee mu avancé, da ngay ànd ak moom ci jàmm, non violence. Te làmb ji wax dëgg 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 Yàlla, violence baa ngi wàññeeku bu baax a baax a baax. Ñuy féliciter le président de la fédération, di féliciter le président de ligue bu Ndakaaru, Moustapha Guèye. Dañ koy ñaanal Yàlla. Xam nga lu tax?
Gis nga, wax na ko ci biir interview bam ne Kayre mas na ma ko wax, wax ko docteur Alioune Sarr ne ko ñun ñii ñoo xam kilo kurpañ li muy jar, ñoo xam diisaayu kurpañ li muy jar. Kon bu fekkee ne pratiqué na làmb bay moom itam dafa bokk ci ñu avancé làmb, parce que ñu bëri bëgg nañu làmb ndax Moustapha Gueye. Waaw, te magam Mbaye Gueye noonu la meloon. Waaw, kon bu demee ba nga xam ne Ndakaaru wóolu nañ ko, ànd ak moom def li jiital ko, wax dëgg-dëgg Yàlla benn ñagas-ñagas warta am digganteem ak Bira Sène. Waaw, du yoon, parce que ñun bu fekkee ne dëgg rek la, dëgg rek la ñuy wax. Tey fédération dafa am lu mu moom ci biir làmb, ligue am lu mu moom ci biir làmb. Ku ci nekk boo jëlee li nga moom rek, bu ñu waxtaanee juboo. Moo tax dañuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla def tàppe xol yi la Alaaji Abdou Aziz Dabakh daan wax. Gis nga boo gisee ku Yàlla rus da ngay xool Alaaji Abdou. Alaaji Abdou Yàlla da koo rusoon ba nga xam ne keroog bu mu génnee àdduna, Ndakaaru dafa mel ni timis moo jot. Billaay, benn avion jógul keroog. Ah, benn avion jógul keroog. Ah, ndax sutura soosu mu amoon ba nga xam ne bu nee dama ne xale yi daan grève sax ci biir école yi dañ naan dégg di déglu Alaaji Abdou Aziz. Moo tax yal nañu Yàlla taas ci barkeem, te njaboot gi mu fi bàyyi fa mu leen féete woon, yal na leen fa Yàlla féete. Njaboot gi ñun ci la ñu bokk, parce que ñun taalibe yi, ñun jullit yi, ci njabootu Alaaji Abdou Aziz sañ bokk. Kon loolu ko Yàlla may ba nga xam ne tey doomu aadama yëpp ba ci Yàlla sunu borom da ko rus, malaanum kiirlaay moomu yàlla nañ ci muur ñun Sénégal gépp, ba nga xam ne Sénégal jàmm rek fi am. Moo tax damay seetaan yenn saa yi internet bi di gis yoo xam ne ñun baaxoowuñu loolu, ñun loolu jaaduwul ci ñun. Xale yi nag bu ñu bëggee jàmm ci réew mi nañu sellal. Sellal gi mooy yéenante jàmm. Ah, sëñ Issa Laye mu Alaaji Ablaye Thiaw Laye dañoo daje ci benn tudd, ma wax ba pare mu daal ne ma ñoo ko bàyyi, ma ne ko mu ne ma lii nga wax ne yal na Yàlla tàppe xol yi. Xam nga dafa bés bu ne imaam taxaw ci jàkka ci minbar bi daal ne defar leen sappe yi mbagg ak mbagg, ne ma mbagg ak mbagg amul solo. Xam nga lu am solo? Xol ak xol, parce que xañ na man ngaa sosoog mbagg koo xam ne bu sañoon bala ngaa génn jàkka ji dee. Kon nañuy bàyyi xel ci li nga xam ne tey moom la mag ñi daan dund di ko def, réew mi am jàmm, ñëpp am jàmm, mais ñëpp a tiit. Fii mu ne ñëpp a tiit, ku ko wax ak ku ko waxul, la nga daan am dootoo ko am, la nga mënoon mënatoo ko, mais foo jëm, foo jëm? Moo tax ñii Yàlla teg ci réew mi, ñu nekk ci bopp réew mi, nañu yërëm njaboot gi, nañu yërëm sénégalais yi. Yàlla leen teg foofu ñu nekk, waaye ñun ñëpp ay sénégalais lañ comme ñoom, ci réew mi lañ juddoo, ci réew mi lañu bokk. Kon li ñuy wax mooy liy defar réew mi, bañ a yàq réew mi. Loolu lañ doon waxtaanee. Waa régie, xam nga bala noo dugg ci émission làmb ji, da nga may indil Dudu Yaay Kati, parce que moom itam mérité na mémoire. Dudu Yaay Kati am na fu bare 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 fu mu yóbbu làmb, mook Alaaji Wee Seng moomu di baayu Mbay Gay Fay. Ñu mel noonu nag bu ñu génnee àdduna te am fi ak njaboot, waaye bu fekkoon ne tey bu ñu taxawee joxoñ la ngay baatare di leen jox, man ngaa baatare ci seen njaboot di leen ko jox. Moo tax Dudu Yaay Kati liggéey na ci làmb loo xam ne kenn ku ci nekk na nga daan baatare mu taxaw ci sa kanam, boo ko baataree ak njabootam ba nëga ni yaa ngi baatare Dudu Yaay Kati. Andil ma Dudu Yaay Kati mu ànd ceeg Alsaan Mbay, muy bés bu rëy boo xam ne Abdou Aziz Ndiaye mu Alaaji Ale Ndiaye, Baye Ndiaye mu Alaaji Ale Ndiaye, Masata Ndiaye mu Alaaji Ale Ndiaye. Dafa am solo, wax naa ko Makan dem ne ko ñu ngi naan le petit Donkin, déedéet, xam nga lan la, grand Donkin nga, parce que am na ñoo xam ne boo leen donnee, parce que am na ñoo xam ne boo leen donnee na nga sant Yàlla. Waaw, moo tax indil ma Dudu Yaay Kati Ma bëggal ci képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun tey di ñu xool. Waaw, ma waxaat ne rek dama ciy bégal As Ndaw Ndukumaan sa ndeene aram paxa, nit ku baax, nit ku boolewul dara ki wax. Bégal ci Mohamed Moustapha Diagne, surtout Amady Ndack Seck boobu yaxara maa sigi ak Ndak Fall maa sigi. Bégal ci bu baax Mbay Ndiaye Zimbo ci États-Unis. Waaye kontaan bu baax ci sama doom ja Njaga Ndiaye. Bégal ci bu baax Xaadim mu ajartu Yaasin Dukkure. Waaye ñaanal bu Yàlla bu baax ajaratu Penda Boy ca Grand Dakar, ajaratu Walimata Jum mu Alaaji Mamadou Jum, ajaratu Juma Jang Jaxate la dame de fer, ajaratu Fat Seexu Caam mu Moor Baay Caam. Bégal ci bu baax ajaratu Ndey Ñaare mu Alaaji du Njaay Kumba Rose. Kontaan bu baax ci ajaratu Soxna Samb Marème Mbeng, ajaratu Ndeela Fay, ajaratu Yaasin Sekk Njaga Kiné Samb ci États-Unis. Waaye bég bu baax itam ci sama jabar ja Ndey Faat Samb. Kontaan bu baax ci Kuma Jang Sekk, bég bu baax ci ajaratu Yaasin Dukure, ajaratu Ndaak ma Yoro, ajaratu Fat Diouf Mbaye, ajaratu Khady Sidi Mbaye. Waaye kontaan bu baax itam ci ajaratu Ndey Maada Guèye, bég ci ajaratu Ndey Borso Wadd, kontaan bu baax ci ajaratu Bëkka Ndiaye. Waaye ñaanal Yàlla bu baax ajaratu Aram Sakho ak ajaratu Korko Fay mu Joomaay. Andil ma Dudu Yaay Kat yi.
Rokhaya Njaay Ali boy misel sambanaar. Xanaa déggoon Cheikh Tidiane wax baayam abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bi cheikhan ila axiri daxile say Cheikh Tidiane wax baayam Babacar Babacar ba Jaale Njaay Masataale Njaay Cheikh Sarr doomi yaay say kobar sama dem léegi Aliou Jaw a ngi jaw farak ma jaw xoor ma jaw xoor maram njaag Yaasin Paate Simer Jaw Sénégal Sénégal Simer Jaw.
Babacar Njaay bokku la Baay Njaay ak Aziz Sagale kuy sa baay Alaaji Ale Njaay mu Seydi Aboubacar Sy. Baay bokku la Babacar Njaay ak Aziz aji xujo Job sa yaay mooy yaay wale xaadi jàkkal ba xuraja gumel ba xuraja ba xuraja ba rafan ba sabab dawraas la yendal joojam joojam dafa daw bi ba yendoo yendoo naan ay sa taaj ko du sabak fan ba joor juróom li jeri saa xawar ay seen baay saa xawar sabaab ba du saa xawar soxna bay ci bi xuraja Babacar mbokk ndeyam Cheikh Ba Jaba Caam.
Mbay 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 mbay.
Tasa buri gele la samba buri jaay bu kare bi ngeen sàkkule le burakat sa dabile.
Mbay mbay Samba Jay Lañas Samba Joro Faal Majama angay yaa bëgg Baay Ñas maa bëgg Baay Ñas am ku bëgg Baay Ñas.
Cheikh Madiama kii Madiama Caam la nu koy woowe wuy baaba sa Siise Sidi Barxam Abdoulaye Dia say baayam Abdoulaye Dia Ahmed tay baayam Ahmed Jaajaay baayam Jaaja Bakar bi lay baayam Bakar bi Samba Coro Faal Rida sabaab
Waare si jërë ngeen jëf. Dudu Yaay Kat a ngi noonu tey saa yu ne der rek yaram yu bari daw. Waaye comme que dañu demoon ca làmb ja démb tey it amateur yi am na benn.